Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte, contentement bu baax a baax jëno yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal way daw li àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Malika, seet si la grand champion, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam, muy Aliou Fat Fat. Gis ngeen keroog lu mu def si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax, def fa exploit bu am solo. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Fat Fat, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa lay fay xale. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant si ñaari waajur, naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di nuyu suñu sëriñ Maam Thierno borom Daaru Noonu ne Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool. Di nuyu kilifa diine, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd si lal hôpital ak ñun ñoo nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw. Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di la ñaanal tamit yow jàmm, waaw, di la ñaanal jàmm sa
Mbégte mi noo ko dundee?
Waaw, mbégte bi sant Yàlla rek, sant Yàlla. Waaw, xëy na lii la suñu borom dogal na moon si man quoi. Xëy na nu ma ko mayee woon, mënoon na koo mayee sama adversaire. Nekkul sama mën-mën, nekkul sama jàmbaar, nekkul sama dara. Suñu borom moo ne woon bis boobu may am ndam, waaw.
Mais dafa mel combat bi bokk na ci sa combat yu gën a dangereux ak coow li ci nekkoon ak yooyu.
Waaw, gars yi danger la si gars yi quoi, ndax combat bi ba mu ko jëlee, gars yi nañ naan daa waruma koo jël, waruma koo jël. Boo xoolee man jël naa combat yi gën a métti yooyu, combat bu ma bëree nii. Waaw, jël naa combat yi gën a métti, combat bi fuuf. Albarka Kayre ba may bëre ak moom moo gënoon a métti, te jamono boobu laa gënoon a tuuti. Danam ngaa reporté suñu borom may ma sa ndam, xam nga. Wante amateur yi moom, ku nekk ak ñu ngay waxee quoi, ak ku nekk fa ngay gisee, ndax làmb moo baaxoo noonu, waaw.
Mais bi nga koy jël ak ci li nga jógee, critique yi noo ko doon déggee? Aliou war woon jël booy bi, booy bi dafa nekk ci yoon ak ci lu mu jógee ak yooyu noonu, nan nga doon déggee loolu? Donte sa mën bëri nangul nañ la ko.
Sant Yàlla na ba mu ko jëlee, dégg naa si lu nekk. Dañ may woo téléphone sax, dañ may woo téléphone na ma: "Aliou, avance bi nga jël, est-ce que war nga koo jël ak fu nga toll nii?" Ma ne leen man mbër laa, ba ma naree dem bay wut lu yomb si làmb, ma tekk sama ngemb, ndax làmb lu yomb amu si, ndax mbër buy takk ngemb mbër ga. Yaa may dégg, lu yomb amu si. Nit dama may envoyé message sa ay reetaan may jàpp, dañuy fàtte kuñ ñoom ku ñu yore quoi. Man Khalil, man mën naa daan ku nekk si làmb, ba ci Seexul Xaddim, mën naa daan ku nekk si làmb. Xëy na nag ñu xamoon nag ñoo umpale quoi, wante man pour man adversaire jaaxaluma. Waaw.
Adversaire bi da nga ko étudier.
Moo tax arbitre ba mu nee pire, damaa taxaw dëggal sama bopp, war na ko man ragaluma la benn yoon.
Samp jaaga.
Samp jaaga, wàññi ko. Te làmb ji nii moom moo teel a pare doy doyal si xeex bi sax, waaye nag làmb ji pare wu ma woon sax préparé si xeex bi, damaa pare woon a dem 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 ba viré ko ba mu jeex tàq. Waaw, loolu laa pare woon. Waaye
Sa morom dóor nga sa morom, waaw.
Waaw, mooy kuy mooy loolu. Boo xoolee xale, loolu dañ koy jàng ba ci entraînement sax dañ koy jàng. Ñun boo ñuy dóor daa am foo xamee foofa lañ lay jox ngay dóor. Loolu mis nañ ko quoi.
Loolu danger la de.
Waaw, loolu mis nañ ko. Moo tax lu mu dóor ba arbitre ba ardo di am, moom moo dem ardo, man dew ma ardo.
Mais man keroog bu ma la gisee ngay xeex, dama ne Aliou Fat Fat xanaa daa bëgg yàq làmb, gars yi di ko xaar ci bëri muy xeex.
Non, damaa yombalal mbiri rek. Xale man wax la tey ngay dégg, man xeex laa gën a mën a ki bëree.
Looy wax ni?
Yàlla mu ma tiim xam na loolu, xeex laa gën a mën a ki bëree. Waaye daa am lu nëbb quoi, loo xam ne gars yi bëgguñu ma koy wane, muy leen xeex bi la ñuy wa la ñuy bëgg may wane, muy bëre bi, bëre bi, bëre bi, bëre bi. Waaw, moo tax keroog ba mu doyalee ci xeex bi, dama ko wane man woo mu bëgg bëre bi, dama maa gën a yombalal làmb ji sax. Dama maa gën
a nga xaar lépp ci làmb jooju, muy xeex ak bëre.
Maa ngi doon xaar lépp, maa ngi doon xaar lépp. Nag ger moom booy dem da ngay waajal lépp. Waaw, te keroog pare naa lépp.
Dëgg la, xeex ngeen, mais jàppante ngeen bëre.
Jàppante nañ bëre, muy adversaire tamit bu neex a bëre quoi, muy jàmbaar, ndax moom mbër la. Ku ko daan da koo war a daan. Moom bu ma daanoon dafa maa war a daan, ndax mbër la quoi, champion la, ndax ay champion la fiy tegle di daan. Dañ koy ñaanal ba amaatee combat ku dul département bi, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, wante mbër bu neex a bëre la quoi.
Ok, mais rëpp yi nga doon rëpp nag, Aliou, loolu lan la woon?
Rëpp yi instant boobu damaa jàppul, jàpp ma ngemb quoi. Jàpp ma fenn si yaram laa jëfandikoo, te moom boo xoolee moom moo jàpp. Léegi man faa may rëpp, samp benn tànk, yëkkati benn tànk, ndax moom leen nag lay bëree, ca xabal lay bëree ak kal. Léegi boo rëppul moom, bu la fa fekkee te taxawoo taxawaay bu baax, dale bu la fa fekkee da lay am quoi, te mën na laa dajale làmb ji jeex. Waaw, moo tax bu xëccee rek damay rëpp benn tànk, yëkkati benn tànk, di xaar lépp, waaw.
Ci yan moment nga jàpp ni bëre bi, làmb ji ci bëre lay jeexee, ci yan moment?
Yan moment laa xamee mooy bañ jàppante waatee, arbitre ne prip, ñu jàppante waat teg. Man dama pare woon pour xeex de, waaye dañoo jàppante rek mën a yombalal na ma mbir bi quoi. Ma yóotu yóotu jàpp ma, ma jàpp Senghor ma jàppee, ma ne non, ah, làmb ji si bëree lay jeexee, ba bàyyi ma bañ a xeex. Moo tax dafa dóor dóoraat, ma téye, ma bàyyi ko ma muy xàccaat, ma bàyyi ko rek wóyal ko mu dem.
Loolay fat fat.
Fat ko mu dem, mooy fat fat bi. Te loolu dama doon ubbeeku si làmb ji rek, Yàlla xam na loolu. Dama doon ubbeeku.
Kon doyaloo.
Non, doyoolu ma la bàyyi ci Yàlla, ma doon ubbeeku. Damaa bëggoon amateur yi gën a kontaan quoi, mooy gën a kontaan bi mooy lan, ñu jàppante mbapat moo bu mu ko joxee mu wecc ma. Waaw, am njaay joxal Jóob.
Mais est-ce que xam nga ki nga daan?
Dama koo xam, xam naa ku ma daan.
Ndaanaan la de.
Baax, ndaanaan la, jàmbaar la. Man instant moo tax ma bëgg a bëreewaat ak jàmbaar. Man xale damaa war a wane sama bopp, ndax làmb dañ dem see am cër, dem see am baat. Xale man bu may génn fii nii, man pour ma génn sa premier lay doon, ba ci Seexul Xadim, pour ma génn premier lay doon, te làmb dem see am baat. Ah, mbëri ñuy fay ay 100 millions, 120 millions, ñoom ëppale wuñu dara si làmb. Xam nga lan la ñu ëppale? Muy la njëkk a bëre ak njëkk a bëre, njëkk a siw. Wante ñoom bu nekkee lu ñuy jaay si bolok, ñoom li ñuy jaay si bolok lu ko raw la ñuy jaay si ay bolok. Kon ñun dañ ñoo war a gëstu si làmb ji bu baax a baax.
Ok, mais gars yi nee nañ Aliou, macha Allah, bëri baa ngi fi, fulla baa ngi fi, mobilisation baa ngi fi, mais côté doole, doole bee des la mooy problème bi, da nga amul jàppale wala?
Waa xale ñun boo xoolee man ay xale kese ma topp, man doo gis benn mag bu may topp, ay xale kese ma topp. Waaw, man boo xoolee booy ñooy yëkkati seen weccet di ma ko jox, di ma ko doolelee. Man pour nga gis mag bu ma jege sax mbaa autorité bu boo xam ne damay jege di ma jàppale, doo ko ci gis. Billaahi man xale lépp luñ ja mbooloo ba ngay gis ak oto kaar yi ngay gis ñu koy ñu kaar yi ñuy jël fii nii, lu muy bëri bëri bëri, booy ñooy jëlee seen juróom ak ñaar dërëm jël ko. Bolok yi ngay dégg, booy ñoo koy jëlal seen bopp. Du autorité moo ma koy jënd, autorité mosuma jëndal bolok.
Ok, ak fu nga toll nii ci làmb?
Ci Mam Bamba, autorité mosuma jëndal bolok. Xanaa sama benn gaan moo may jëndal bolok sama làmb yi, muy Ibou Badji basketteur. Ibou Badji jàpp na si bu baax a baax, jàmbaar la quoi. Gis naa nu ma si taxawee ci côté bépp. Waaw, ci côté dooleem, ci côté leneen ak leneen. Waaw, gis naa nu ma si dooleel, waaye doo gis autorité bu may dooleel. Waaw nag ñun moom ñun si ñu war a nekk, si ñoon lañ nekk quoi. Ku ñu si fekk si ñu dem, ku ñu si fekk siwul ñun lañuy dem. Waaw.
Ok, mais bokkoo ak mbër yi nga xamante dañuy accélérer di jël ay affaire pour progresser wu.
Non, man du ma jël leen. Xam nga lu tax du ma ko jël? Man ndaw laa, te ëllëg damaa bëgg sama avenir bu mujj, sama mujj rafet quoi. Mbër yi ko fi doon jël yëpp, xoolal fa ñu mujj. Ma sax ñu proposé ma ko, wante du ma ko jël. Man xam nga laay liggéeyal, naturel bi laay liggéeyee. Waaye bu doon loolu, man ponkal naa ba yàgg, toll naa ni mbëri, ndax xam naa ñoom ni ñuy def ba ponkal, man xam naa ko. Waaye ki Seexul Xadiim xam naa ko. Wante yoon boobu jaaruma si. Xam nga bala yoon laa jaar, yoon wi nga xam ne mooy sama wér ak sama avenir ëllëg. Waaw, loo xam ne après bu ëllëgee waxtaan bu rafet la laa si am, mbaa woy bu rafet, waaw.
Ok, ñu gis ki nga xamante ne mooy ndoxu dex, bëre na ci daanu, jinne bëre daanu si, Alioune Seye daan. Keroog ba nga gisee ñaari mbër yooyu daanu, lan nga yëg?
Waaw, bis boobu noonu boo xoolee lu jóge si man xaw ma ko sax. Man ndoxu dex sama rakk la ko, ba mu daanu dafa yàq sama làmb, dafa naroon a yàq sama làmb, barki Seexul Xadim.
Moom daanoo.
Barki Seexul Xadim, Yàlla mu ma tiim xam na loolu. Bulldozer du ma bàyyi ma fenn, damaa génnee te làmb ji complètement. Bulldozer moo ma indiwaat, barki Seexul Xadim, Yàlla mu ma tiim xam na loolu.
Wax loolu.
Non, kooku sama dere la. Kooku bu bëggee làmb à 100%, man bokk naa suñu sujet. Xam nga man combat am boo xoolee sax si laa gënoon a visé wu sama combat, ndax bu dul dara man xaw naa am expérience sa làmb tuuti, ndax yàgg naa bëre, du tey laay bëre. Waaw, ndax moom xam nga muy door a ñëw nii, xam nga yenn gàllankoor yi teel koo dal nii, xam nga après damay tuuse quoi, dama jege ko, damay metti, damay laal. Waaw, da nga koy encouragé mu takkaat daal yi, te xam ne làmb ak loolu ñoo ànd, bu mu bàyyi benn yoon, ndax Malika bëgg nañ ko, département bi bëgg nañ ko, te gars yi bëgg nañ ko. Na gën a takkaat daal yi, nekkaat si ndaw la. Jëndee waxim noppi na kooku jàmbaara, bàyyi ci Seexul Xatiim. Xëy na nag mooy loolu quoi, ndogal mënut a ñaax, wante ku ko daan man loolu noonu ñooy naan jël lam du jël. Billaahi man gisuma fa jël.
Gisoo quatre appuis quoi.
Gisuma fa quatre appuis. Xëy na arbitre nag mooy joxe ndam. Arbitre moom bu joxee ndam rek joxe na ndam quoi. Loolu kenn mënu si dara. Wante dañ koy ñaanal moom mu toogaat si tànk yi, gën a takkaat daal yi. Jënañ champion nga, dëkk bi bëgg nañ la, na nga gën a takkaat daal yi, gën a bëggaat. Ah, yow jàmbaar nga, yow sa yoon, yow xam nga lu koy defar, yow kenn du la wax.
Ñu gis nga xëy dem gàllem.
Waaw, dëgg dañuy war na ñun ñëpp benn lañ, ndax jënd du làmboo ñu boole, te man góomu ne làmb moo ñuy tàqale. Ndoxu dex tamit noonu, Alioune Seye sama mag la, keneen ak keneen. Man góomu ne làmb moo may boole gaay yi mbaa moo may tàqale ak gaay yi. Xam la moom la laa gëm, man jàpp Man nit ki man lu mu lay bàyyee yow yaa koy liggéey, wante du man maa koy liggéey. Waaw, man noonu laay joobee si ñëpp. Man mbër yëpp laa yemale ba ci Seexul Xadim, amul kii amul kaa. Aw ma sens interdit si département bi muy Kër Massar ba Malika Yëmbal Buun Mbedd Fass, aw ma si sens interdit. Fu ma bëgg a dem dam fay dem. Billaahi.
Macha Allah. Booy saf sàpp yaa ngi fi. Aliou, lan nga ma mën a wax ci booy yi? Aliou day jëlaat grand yi wala day mosaat ci booy yi?
Waaw, man na maa bëgg gars yi may ma sens.
Yan gaa?
Sens ma bëre.
Grand.
Guy gi muñ fi amul combat. Topp live fi di live rek.
Kan guy gi?
Waaw, mu ngi topp live fi di wax di werante rek di xuloo. Xuloo boobu am xaalis moo ko gën. Boobu ba léegi daa toog bëréwul.
Ok, ci guy gi ngay dugg yow.
Guy gi na ñëw ñu bëre, Zoss ngi amul combat. Waaw, nañ ma jël ñu bëre ma bëre ak ñoom. Ñu may ma chance ma bëre ak ñoom, loolu laa bëgg.
Ok, Parcelle amoo fa adversaire?
Parcelle. Parcelle xanaa ñang mbaalo xaw ma booy boobu ñuy wax ñang mbaalo xaw ma.
Ñang mu daan mbay guy.
Ñang mbaalo te dam kaa bëgg a feeñal. Waaw.
Loo bëgg feeñal ci mbay?
Dam koo bëgg a feeñal.
Jàppoo ne daa raw na la ak yooyu.
Non, yow kooku dam koo bëgg a feeñal, bàyyi ci Maam Fallou koo bëgg a feeñal.
Pour Baye Fall.
Ay yow man may bërëm ma ko dóor bi. Ma seex ma dégg ñooñu moo ñu yónni yaa xam te ñu.
Ok.
Waaw, gis nga.
Am gisoo ni mun nga bëre ak ay raqam ak yooyu.
Ay yow.
May leen sens ak yooyu.
Rakam comme kan?
Ay cës ak yooyu.
Ñooñu du maag ñoom, ñooñu ay champion lañ nag. Gaa ay champion lañ. Waaye man moom laa gën a soxla ak booy yooyu.
Soxla booy yooyu.
Non, soxla ma booy yooyu.
Dañuy màgg ji de.
Waaw, dañuy màgg ji, waaye man maa ngi sama yoon di dem. Waaw, ñoom balaa ñuy màgg fekk man avance dem naa sama yoon bi yàgg.
Ok, bari bari soxla woo.
Waaw, kooku champion la. Man ku ma làmb boole na damay bëre ak yow. Waaw, man ku ma làmb boole ak man làmb sama métier. Muy mbër bu ndaw bee mbër bu mag bee si yem ba si kooku nga ma limal noonu, xaw ma keneen ak kenn. Man ku ma làmb boole damay bëre ak yow. Man xam la man la laa mënul man. Ma toog ñu jox ma adversaire boo bu ma joxee proposé adversaire bu baaxul, samay mbokk xam nañ. Waaw, dañu naan la carrément lii ak lii, waaye bu ñu ma proposé adversaire bu baax fay ma si xaalis damay bëre ak yow. Waaw.
Gis nañ Fils de BM moo ngi tëkku ki nga xamante mooy Kirikou. Kirikou moom, Fils de BM moo ngi tëkku Kirikou. Ki Fils de BM tamit soxla nga ko.
Non, Fils de BM moom wax fa dëgg yàlla du maag moom quoi, dëgg rek a neex yàlla.
Luy loolu?
Yàlla xam na loolu du maag moom, champion la nag quoi.
Mu def si làmb.
Non, ak man lu ma liggéey si làmb da ngay xool moom ñu mu daan ak ñu ma daan, yàlla ak yàlla.
Léegi coow la de.
Làmb.
Ay palmarès ak yooyu de.
Non, dëgg la, wante man xam nga man maa liggéey sama yoon. Man xoolal champion yu ma daan ak moom fu mu jaar ñu mu daan.
Dafay xaalis doo ko jël.
Non, man làmb laa fi nekk ak làmb laa fi nekk ak làmb mën nañoo boole suba suba suba. Waane comme boog moom boo xoolee sama palmarès nga xool palmarès sama, yàlla ak yàlla. Waaw, yàlla ak yàlla. Bokkul sax ñu mbëri ñu daan, catégorie yi ñu daan bokkul sax. Waaw, man ay champion rek laa fi daan xaleel. Ebo Afia ba muy të man maa ko daan. Sekk Ndaanaan ba muy të, waxuma la léegi, ba muy të maa ko daan. Xam nga albarka maa ko daan. Ay yila baaba yooyu yëpp jaar fi keneen ak keneen. Caatu ngéwël. Boo yu bëree bëri maa leen freiné. Xam nga kon man lu ma ñëw ba fii liggéey loolu ba fii, waaw, ñëw di ko yaakaar si ay one minute quoi.
Ok, macha Allah, ma nuyu saa waay, maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu baax, sant yàlla, alhamdulilah. Ah, mbër moom nekk na mbër bi nga xamante ni moom doon na mbër bi nga xamante ni moom gars yëpp ko bëgg sopp ko quoi. Saa waay kii ay ñoom kii ngay wax noonu nu mu tuddati, ay ñoom mbër boobu ngay tudd léegi, ay ñoom baari baari yooyu noonu dañoo am ñu leen jàppal tànk si làmb. Kii amul ko jàppal tànk si làmb. Kii boo amoon ko jàppal tànk si làmb ñu koy waxal kon heure bi dépassé na fii. Waaw, ñun loolu noonu mun, mais fu ñu nekk ñun ñu ngi suñu yoon quoi, di xaar adversaire bu baax ñu jël ko, yàlla mayaat ñu si ndam quoi. Mais bëre yooyu noonu ngay waxal noonu ñun du ñoo ak ñoom. Ñoom buñ bëggee mbër kuñ dem bëreel dañ dem xooli fii ay boy yu ndaw yee ngi fi quoi, nañ jël boy yu ndaw ay ñoom bébé fat fat ñu ngi fi quoi, ay ñoom yëgul buur ñu ngi fi, nañ jël ñooñu.
Loo wax yow? Ah ah, lan fat fat looy wax si fat fat? Wax ah.
Da wax bu fatal la. Waaw, man leen laay wax, maa la dégg nga wax ay ñoom Fils de BM, ay ñoom baari baari, du ñu nag ñoom sax, comme lu Sibori wax rek. Ñun mooy loolu, dañoo amul géwél si làmb ji rek, mais bu ñu amoon géwél si làmb saa yi dépassé ne fii quoi. Di ko wax na ko grand frère may loxo rek mu bëre ak ñoom. Instant ni moom il est temps ku def 12 combats munoo bëre ak sa morom yëpp. Di ñaan Zos ak Guy gi nañ ñu may sens, wala Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye man.
Moussa Ndoye mu yaraax.
Non, daa diis.
Mais ñun sunu ñun génn guñu yaraax de. Ñu ngi yaraax ba léegi. Moussa Ndoye na ñëw ñu bëre. Waaw, wala Wës Jàmbaar paas ñëw bu pare ñu jox ko ñu delloo ko mu dem. Non, man maa ngi yaraax.
Man maa ngi Yaraax, maa ngi Yaraax, daa am lu ñu bëgg, lu ma bëgg a jëflante ak ñoom ba pare, comme nu ma def waa Ngor.
Ok.
Nu ma def ñoom Caatu Ngéwél ak Seck Ndaanaan. Yaraax foog ma amaan fa ku ma fa doggali. Te Moussa Ndoye dégg gis naa ko muy saaga si ay commentaire.
Ok.
Moom mag la, warul def yooyu noonu.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye si jëm boppam.
Bécaye soxla ngeen ko, Bécaye.
Non, non, ñun Moussa Ndoye lañ soxla wala Wës Jàmbaar ñëw wala Caatu.
Bécaye bu Parcelle arnaqueur.
Non, non, ñun duñu booy loolu, booy amuñ coow. Booy amuñu coow. Te kii Yàlla dafa def ni moom benn combat bii nii la bëreeg ñëwaat.
Ok.
Kii lu muy traîner si ful booy sax duñ ko traîner.
Macha Allah.
Te lu si kanam nag rawuli bët quoi.
Ok.
Wallaahi.
Waaw, loolu demee na.
Yow arnaqueur bi soxla woo.
Arnaqueur bi mooy kan?
Bécaye.
Bécaye non, kooku na liggéey, na gën a liggéey rek.
Te muy liggéey.
Bécaye na gën a liggéey rek, toogaat si tànk yi. Ñun mbëru coow lañ bëgg. Mbër ba am coow nga xam ne dañ koy jël Sénégal ñëpp naan ay.
Bécaye amul coow.
Ay kooku na gën a liggéey rek.
Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ de.
Liggéey xale di profité waale tamit di jaale Malika si luñ nakar buñ jógee muy waa di jaale kër ñoom waa kër Noor ñoom nooree nii Pambay Gay waa jaale waa Touba mooy taxa almuntaxa bilaay dañoo nax ba dem wante si yu borom moom lu mu bëgg si jaam ji rek loolay am quoi, lu mu nam si jaam ji di ko jaale ñëpp, di ko jaale booy yëpp bilaay ndax mooma booy ñoo doon ànd xam nga di ko jaale ñëpp. Waaw, affaire métti na loolu wante sant Yàlla quoi, noonu la ko suñu borom bëggee woon. Jaale Sénégal ñëpp. Waaw, yow tamit mooy loolu.
Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Li may tàggatoo mooy sant Yàlla rek. Ñu néew la boo xoolee ku si mel ne ñoom Omar Diaw, Omar Diaw Kërërër jàpp na si bu baax. Jibi suñu papa alal bu bëri bëri la yëkkati jox ñu ne jëlee si ay kaar lamb yëkkatiwaat xaalis nañu am regroupement leneen ak leneen. Xam nga di sant tamit ki nga xam ne mooy Mor borom kaani yi. Waaw, gis nañ ko moom tamit ni mu jàppee sa làmb ji, ni nga jàppee sa làmb ji, jàmbaar nga. Di sant tam sama booy yi nga xam ne ñoo doon fanaan sama bundu gaale suba ngoon, booy aw ma seen fay bàyyi ci Seexul Xadim, ñoo doon yëkkati seen ñaq seen juróom ak seen ñaar dem dajale ko di togg reer sa guddi ba pare di yëkkati waa seen koppar di ko jox mbër bi. Man ñooñu aw ma seen fay quoi. Di sant tamit waa Malika, waa Malika école de lutte Malika mbooloo, sant naa leen bu baax ku si mel ne Mbel ak Bamba. Di sant sama mag Billazer, gis naa nu ma taxawoo na ma si côté bépp, ay ñoom Boy Tukulóor, ay ñoom Pulum Jamzo Jili Pambay, xam nga ay ñoom Boy Ñaa gars yi ñoom ñëpp waa école de lutte Résistance de Fatick. Waa école boobu gis naa tamit nañu ma taxawee, doole nañu ma ku si sa mel ni sama mag Njaay Jéen. Di sant tamit Père Biram Jilaas, Père Biram Jilaas gis naa nu ma taxawee, sama papa bu baax la, dooleel na ma, jàppale na ma ak yéer na ma. Gis naa nu ma taxawoo si côté bépp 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 bépp. Père Biram jàmbaar gi. Sant suñu waa dëkk tamit Fuuta añam yëpp Kaadoore waa Fuuta ba ma limee damay juum, tund yëpp maa leen di sant bu baax a baax. Gis nañu ma taxawee waa Malika Montagne Mbëbës Mbay Montagne tamit gis naa nu ma taxawoo sa làmb ji mbay, gis naa nu ma doolelee bu baax. Sama tiktokeur yi nekkoon si compte, képp ku yor compte Aliou Fatfat rek, mi su mel ne ay ñoom Leuz bu Fatfat, ay ñoom Subori tiktokeur Fatfat yi, ay ñoom Lineuse, ah ñoom Dabaax, ñoom Nooré nii, ñoom français, ñoom Njaw gaay bu damay juum quoi, tiktokeur yëpp. Di sant tamit may solal quoi, ku si mel ni Fall Bitik Fall, maanaam gis naa nu ma taxawoo, daf ma ay cinq daf ma cinqal keroog lu rafet a rafet billaahi. Caat tamit, caat sok, waaw, maa ngi ñëw tamit, waaw ñu nga solal ma yow mooy loolu yaa ma ko digoon. Képp ku yor sok rek ngay bëggee Aliou Fatfat ak jàmbaare waa Malika, Malika yëmbal buun ko département bi ñëpp maa leen di sant. Kër Massar sant di sant nag bàyyi nee na gis naa lu ma taxawoo tamit moom si laam ay tamsiir bu Fatfat, gars yi tamsiir bu Fatfat ñoom ñëpp ba ma limee damay juum quoi. Waa mën naa ko aji ko waa Cité Sonatel ba tamit ñoom Serif gis naa lu ma taxawoo. Yow tamit di la sant, ma dugg ma ñàkk dugg si laay feek yëpp say communication dama koy dégg di ko dégg bu baax a baax ne dañ la siy sant. Yàlla na si Yàlla yàgg gën a yàggal say taxawaay ak sa cameraman, xam nga mooy loolu noonu naa la demee. Kontaan si yow bu baax.